Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi waxda, wassalaamaani ala man la nabiya baada. Suma amma baad, maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ka nga xam ne ab yonent amul ci ginnaawam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatuk bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala rasulin karim, allahumma salli ala raufin rahim, allahumma salli ala man arsaltuhu lil aalamina rahmata, salaatan taxfiru li biha kulla dambin wa tajuudu li biha kulla xayrin, wa sallim alayhi wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa ummatihi bi xadri azamati saatika al azim. Salaatu gi dañ fas yéene ànd ak yéen. Allahumma salli ala rasulin karim, allahumma salli ala rasulin karim. Allahumma, xam ngeen ne woola woo sun borom mi nga xam ne mooy Allah. Allahumma moo tolloog yaa Allah, yow Yàlla, yow Yàlla buur bi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp soxlaal la. Yaa ayyuha nnaasu antumul fuqara ila Allah, e yéen nit ñi yéen aajowoo jëm ci Yàlla, wala waaye wallahu huwal xaniyul hamid, Yàlla moo doy la boppam ci boppam te mooy alhamid. Salli nag mooy Yàlla nga tàgg yonent bi ca almalaul ahla, Yàlla nga tagg rasulun karim, muy ndaw li nga xam ne yaa ko yónni mu jógee ci yow ñëw war ñoo gindi. Mu melal yonent bi ne karim la. Karim nag mooy ku mat jikko, mooy ku tabe, mooy joxewaa kon bi, mooy ku lawet. Kon fii bool na fi risaala gi ak teraanga yonent bi, tedd nga am jikkoom. Mu ñëwaat ne allahumma salli ala raufin rahim. Rauf ak rahim nag ñaari melal la yoo xam ne nii sun borom moo ko melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran, te muy ñaari tur sun borom. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Nga xam ne ar rahfatu mooy siddatu rahmati, mooy taruk yërmaane, yërmaane gu ànd ak alxanaan ak nooy ak ñewantal. Loolu mooy rauf. Ar rahma nag mooy sumulitul xayri wa rihaaya. Kon gis nga ñaari tur a ngi ni, rauf, rahim, tur Yàlla, Yàlla melal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw nag ci sunu salaatu gi di allahumma salli ala raufin karim. Soog ne allahumma salli ala man arsaltuhu lil alamina rahmata. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci ka nga xam da nga ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mi ndef yëpp. Te loolu mooy li alquran di wax: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, suratul anbiya aaya 107. Rahmatan lil alamin, yonent bi yërmaane la ñeel mi def yëpp, nit ak jinneeg ba ci xayawaana ji ba ci bi abi sax. Ndax yonent bi ab risaalaam dafa ñëw di indi maandu, di indi yërmaane, di indi ak jëlale. Kon gis nga salaatu gi, kon yaa ngi gëm ne gëm nga wooteb yonent bi, gëm nga risaalaam, yow mi wax salaatu gi, te gëm nga ne risaala bu universel la, risaala boo xam ne aalamiya la, waaye risaala boo xam ne nii moom itam lu sax la. Ba nga xamee ne ci ar-Rauf Rahim gisoon nga ne yonent bi mooy Rauf, mooy Rahim. Mu soog a ñëw ne salaatan taxfir li biha kulla zanbin wa tajud li biha kulla xayrin. Julli goo xam ne nii dag ma jéggal bépp bàkkaar, dag ma laabal ci bépp ñaawteef, waaye dag ma may lépp luy aw yiw. Al juudul ilahi wa tajudu biha kulla xayrin, dama may ngëneel, jox ma aw yiw wu jóge ci yow. Lii nag yaakaar ju mat sëkk la ci sunu boroom ne julli ci yonent bi, ku julli ci moom mën naa nekk sabab am njëggalug bàkkaar, xëcc la bépp yiw.
Ndax yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, te julli Yàlla 10 yoon nag mooy mahdul rahmati wal xufraan. Ku Yàlla julli ci yow benn yoon rek sa biir baax. Wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi, na nga dolli ak wóolu ci moom wala na nga sëlmal ci moom ak ñi ñam te mooy ahlu baytihi attahiruun ak saxaabaam yi nga xam ne nasaru diin ak xadimam bi nga xam ne mooy cheikhul xadim mi nga xam ne liggéeyal na yonent bi ci di ko tagg, di julli ci moom, liggéeyal sunnaam, liggéeyal diinam, wa ummati ak mboolem xeet yépp nag ba bis penc. Bi xadri azamati zaatikal azim, ci kem nag màggaayu sa jëmm nga. Lii nag taxbirun balaaqiyun amiqun jidda. Maxnaa bi rek ci tënk mooy mi ngi sàkku ki def sa siixa bi, mi ngi sàkku yoolu julli gi mu toll noo xam ne kenn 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 xamul ni mu toll. Ni nga xamee ne xadra azama saatillahi ñëpp ko ëmpale na salaatu gi toll noonu. Fii nag dinañ ci gis dilaalatun tawxiidiya, xam ne julli koo xam daal kenn du ko natt, waaye daal day tolloog maa yunaasibu azamatullah. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Ñu ñëw nag ci njariñu siixa bi. Danañ gis siixa bi mu indi ci ay melo ci yonent bi yoo xam lépp tàggala: rasul, ndawal Yàlla, karim, ku tedd, rauf, ku tar yërmaane, yërmaane gu ànd ak ñeewantal ak nooy, rahim, moom itam mu nekk rahim waaye nekk siixa mu waalaxa rahim, waaye mu nekk rahmatan lil alamin, ki Yàlla yónnee ci mbindeef yépp. Gis lii yépp aw tagg la, waaye nag ñaan ci siixa bi def ci tawasul ngir Yàlla jéggal ay bàkkaaram, may ko ay aw yiw. Kon siixa bi képp ku bëgg a jalbul xayr, daf sar, ku bëgg xëcc aw yiw, bëgg a jañ aw ay, jàppal ci siixa bi. Siixa bi siixa bu am solo la. Kon képp koo xam ne siixa bi jàpp nga ko di ko sikkar, def ko sa siixa, sa cofeel ci yonent bi dana dolleeku, te it sa relation ak yonent bi ruuxiyan dana gën a dëgër. Day laabal xol moom siixa bi ci sàggante, di feesal xol ak dal ak yaqiin, di ubbi buntu wërsëg yi ak barke yi. Waaye nag ñi ko isaan xam nañ ko, kama sabata an ahli tajribati wal mujahada. Kon siixa bi siixa bu am solo la. Di ko sikar dana tax ëllëg nga am rambuk yonent bi yawmal qiyaam. Kon daal siixa bi siixa bu am solo la, ndax daal day tax a am njëggaluk bàkkaar. Ku saxoog moom sunu borom jéggal say bàkkaar, day xëcc wërsëg, day tax a sopp yonent bi, day tax am dañuy wax al amaanu ruuxi. Siixa bi kum neex mën nga koy sikkar waxtu njël wala avant ngay tëdd. Loo ci mën a baril nag bisub ajjuma moom baril ko waxtu yépp, dee ko baril waxtu amee xat-xat, nekk ci njàqare wala nga def bakkaar. Siixa bi kon mi ngi noonu, siixa bu am solo la. Kum neex mën nga koy sikkal limub 200 karim, 270 tollo karim, wala limub rasul te mooy 536, wala limub rahim te mooy 258, wala 313, 66, 33, 92, 46 waliyu, 489 ba ci 1000. Comme neex mën nga ko sikkar salaatu gi, waaye salaatu gu am solo la. Salaatu gi nag ki ko defar moom mën ngaa wax ne ab murid la, ndax moo tax mu def ci wax xadimihi. Loolu moom ku dib murid rek moo ko saña, moo ko mën a def. Wa xadimihi, nga xam ne boolewaale na ci Cheikhul Xadim, waaye boolewaale ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.